Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ak di ñu seetaan fu ñu mën a nekk, ñi ngi am mbégte mu rëy di leen nuyu fii ci biir jumaay Tuuba ci turu daairatu Muxaddamatul Xidma ci njiitul Sëriñ Afiya Buso. Daairatu Muxaddamatul Xidma nag ab daayira la boo xam ne mi ngi sosu ci atum 1994 ci weeru mars ci ndigalul Cheikh Saalihu Mbàkke. Mu am ay ndigal yoo xam ne moom la ko sëriñ bi jox, am fu mu tàmbalee ba egsi fii mu egsi. Fii mu tàmbalee mooy bale jumaa ji ak lal tappi yi ak tàqale sàppe yi ak tàqale góor ñi ak jigéen ñi. Foofu la tàmbalee woon. Ñu dox tuuti, sëriñ bi joxe ñu digal ñuy amal bayaan yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci jumaa ji, mooy xutba yi nga xam ne ñu ngi koy firi ci wolof, ñu di ko taxawee. Sëriñ bi itam dolli ñu ci julli iid yi, ñu di ko taxawee. Mu dem ba mu yàgg mu dolliwaat ci pénc mi, wax ne am na yu mu fi déggoon yoo xam ne bëgg na mu jóge fi. Yooyu bokkoon na ca ñi fiy nekk di yalwaan, am na nu meloon, ñun ñëpp xamoon nañ ko. Njaay mi nga xam ne moo nekk ci biir penc mi, Sëriñ Saalihu wax ne nañ ñëpp dem ca marché ya. Am na itam ñu fi nekkoon daan weccee xaalis, tudde woon nañ ko sax weccetu jumaa ji wala weccetu Tuuba, yooyu yëpp mu ne na fi jóg. Am na ñu fi nekkoon daan géew itam di diiwaan, ñooñu itam mu wax ne nañu fi jóg ak yu demee noonu, rawatina ñi nga xam ne dañ daan jaay jaay moo xam ne day màcc jëm ci luy xaw a nuru ak njabar. Yooyu yëpp suñ borom tabaraka wa taala ci barkeb Sëriñ Tuuba dimbale ñu ba ndigal yooyu yëpp ñu taxawee ko. Bi ñu demee ba 2005, ndigal yi nga xam ne moom la ñu Sëriñ Saalihu muñ ca jox mooy dog yi nga xam ne ñu ngi koy def ci weeru koor ak waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir jumaa ji ci weeru koor. Ca jataay boobee ca la joxe woon ndigal nag ne sareet yi nga xam ne itam dañuy jaar ci penc mi ak oto yi nga xam ne dañuy sëf sobe, muy oto yi vidange yi, yooyu la Sëriñ Saalihu joxe woon ci ay ndigal. Bi Cheikh Mouhamadul Amin dikkee it mu dëgëral yooyu, gën a dooleel daayira bi, gën koo taxawu ci fànn gu nekk itam. Cheikh Sidil Muxtaar itam kazalika, xam ngeen ne moom ci jëmmi boppam sax lu jiitu daayira bi di sosu, yii ma lim bari na ci yoo xam ne moom moo daan taxawu tere yooyu. Bi daayira bi juddoo nag ci 1994, mu gën leen a jàppale, gën leen a taxawu, di leen soññi waxtu wu nekk ba ni mu jiitee yoon wi itam mu taxawu leen taxawaay bu rafet. Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi itam Sëriñ Saalihu boole woon ñu ak moom, mu nekk suñu kilifa, di ñu taxawu ci yu bari, dox suñu diggante ak moom ci lu baree bare, ba ni daayira bi egsee fii dara mësu ko cee ump. Kon loolu mooy daayira Muxaddamatul Xidma ci tënk. Yeneen yi ci dolli ko nag yu bari la, waaye ndax mën nañ cee boole ni bi comité d'organisation Magal Touba soso, daayira Muxaddamatul Xidma membre la ci biir comité d'organisation Magal Touba, moo amee dalal kilifay diine yi nga xam ne ñooy jóge ci réew mi di ñëw ci màggal gi. Ay xew-xew yi nga xam ne ñi nga am ci dëkk bi itam bari na ci yoo xam ne sëriñ bi dana leen ci woo, di leen ci jox ay ndigal ñu di ko taxawee, ak yeneen yoo xam ne sëñ bi lay soob ci coobare boppam rek mu sant leen ko, ñu defale ko ko ni nga xam ne noonu la leen ko sante. Loolu yooyu yenn la ci taxawaay yi nga xam ne moom la daayira Muxaddamatul Xidma di taxawee. Li tax nag ngeen ñëw fi tey te mooy taxawaay bii nga xam ne yeesalaat nañ ko ci fan yi ñu nekk, te mooy yokk cet gi ak kaaraange gi ci barab bi nga xam ne mooy jumaa ji ak penc mi. Ndigal la lu bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu wax ne nañu yeesalaat taxawaay yi, defaraat barab bi ba mu gën a méngoo ak li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane woon. Te loolu lépp, ndigal loolu lépp tey jii nekk ci loxoom. Mu digalaat ñu taxawaay boobu ñu gën koo yaatal, ndax fi jamono toll ak ni penc mi mel, te muy loo xam ne teg na ci bëtam moom, mu bëgg na ñu yokk taxawaay boobu, ndax dafa mel ne am na yoo xam ne mi ngi romandaat di ñëwaat ndànk-ndànk, te suñ ko teelu te gàttandu mën naa doxaat ba delluwaat fa mu nekkoon. Soññee boobu nag moo indi opération bii nga xam ne amal nañ ko ci jamono yi ñu toll. Loolu nag am na lu mu jur. Lim jur mooy am na lu mat 196 yoo xam ne téye nañu leen fi ci fii. Bokkul nag, waxuma rek ñi nga xam ne Amante nañu ak ñoom, maanaam woo leen ñu ñëw ci biir jumaa ji ñu wax ak ñoom. Loolu moom lim bu baree bare bare la. Waaye ñi nga xam ne téye nañ leen ngir ay yëf, loolu toll na ci 196, 196 personnes yoo xam ne dafa séddalikoo ci yii may bëgg a lim. Am na ci ñoo xam ne dañoo am jafe-jafey kër ba génn seen kër dem di wëreelu ba Yàlla dogal ñu for leen fii. Am na fi ñoo xam ne dañoo am ay jafe-jafe seen diggante ak seen wayjur ak ñàkk a juboo am seen diggante ba ñu génn def li ñuy tuddee fàq. Ñooñu itam am na ci. Am na ci ñoo xam ne xëy na du seen waajur lañ amal jafe-jafe, waaye seeni waajur ci seen diggante ñoo am jafe-jafe ba ñoom mënatuñu koo dékku, ñu génn seeni kër dem. Am na fi ay dongo yi daara yoo xam ne dañoo dawee ci seeni daara. Am na itam ñu jóge ci, ñu dawee ci yeneeni dëkk, yeneeni réew, ñëw ci biir dëkk bi te xamuñu fi kenn, ñu for leen fi. Am na fi ñoo xam ne dañoo ñëw di def luy nuru ak njabaraan wala ñuy tuddoo ñu ñu doonul, di wane ne doomi diw lañu wala sëtub diw lañu, te loola wérul. Am na fi ñoo xam ne dañ doon tuxal alali jàmbur, maanaam dañ doon sàcc. Am na ci ñoo xam ne itam dañu doon màndi wala ñuy jëfandikoo luy màndal wala ñu yor ko. Am na fi ñoo xam ne itam dañ doon taxawaalu rek, mel ne ñu dëkkul fenn. Am na it ñoo xam ne yu mel noonu jaxasoo googu ñu doon wax ci penc mi dañ ko fee indi woon, muy indi fi embouteillage bu xaw a bari. Ñooñu bokk na ca def gi ñu ko defoon lu mel ne ab garage, oto yi di fi taxaw di woote, coxeur yi ak chauffeur yi jaxasoo fi bay egsi sax di woote ci kaw ci bunti jumaa ji. Am na ci itam ñoo xam ne ay góor ak jigéen lañ ak way laago yoo xam ne dañ daan nekk ci penc mi di kar nit ñi. Am na ci ñoo xam ne dañuy siyaare ba génn, ngir ñu dugg at seen oto sax jafe-jafe lay doon, wala ñu egsi waaye ngir ñu wàcc seen oto dugg ci biir jumaa ji sax jafe-jafe lay doon, ndax dañ leen di kar di leen sonal coono bu metti. Te loolu am na lu ñu ci Sëriñ Saalihu Mbàkke waxoon bi nga xamante ne bi njëkkoon na koo tere ci jumaa ji, te ñi fi nekkoon ñu ci bari daw dem ci biir këram wala ci buntu këram bii jàkkaarloo ko Sëriñ Daam Atta. Fii la ñu toog waxtu 3 heures ci bëccëg ci weeru koor, mu yónnee ay ndaw wooluñu, ñu daw fekk ko mu toog ci buntu néeg sëñ Modou Badar bii tey. Sëriñ Moussa Niang, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal, fekkee na ko. Sëriñ Souhaïbou Cissé moom itam fekkee na ko ak ñeneen. Mu wax ñu boppam ci làmmiñu boppam ne yëg naa ne penc ma la ma ca doon tere taxawal ngeen ma ca ba mu dañ, waaye ñi nga xam ne ñoo war a ñoo faroon ñu yalwaan ak di sonal nit ñi dañu faa jóge tàbbi ci sama biir kër gi. Ba am na fi ñoo xam ne danañu ñëw ci biir kër gi ñu teral leen ba seen xol sedd, waaye bu ñu génnee ci bunt bi danañ leen fi def loo xam ne dootuñ fi bëggatee delsi. Kàddu googu ci làmmiñam lañ ko dégg woon. Ñun ñi demoon ca jataay ba ñu ci bari ñu ngi fii, waaye Sëriñ Moussa Niang fekke woon na ko, Sëriñ Souhaïbou Cissé fekke woon na ko ak ñeneen ñu bari. Lu mel noonu nag moo doxoon ba dellusiwaat ci penc bi. Am na ci it ñoo xam ne njaay mi ñu doon tere ci penc mi dañoo commencé waatoon di duggaat ci biir penc mi. Kon fukki yëf ak ñett yooyu mooy ñi nga xam ne ak yooyu mooy yi nga xam ne jàpp nañ leen ci penc mi. Ci biir ñooñu nag am na ci ñoo xam ne dañoo waxtaan ak ñoom, xamal leen lii bëggu sëriñ bi ak yi nga xam ne moom lay tere ci penc mi, niñ ko war a moytoo, bàyyi leen ñu dem, waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga. Ñi nga xam ne dañoo jote itam, am na ñoo xam ne jote biir kër la, muy soxna soo xam ne dafa jote ak moroomam soxnaam ci biir këram ba ay tëkkoonte am ci, mu daw te seen borom kër nekk fi, mu daw di bañ ko kii itam. Nu mel noonu lañ def, dañoo woo borom këram fa mu nekk ci biti, waxtaan ak moom, mu yebal fi koo xam ne ab xaritam la, mu ñëw jël si ko yóbbu ko këram, waaye ñu defare leen ba nga xam ne jàmm dellusiwaat na ci seen diggante ak yeneen yu ni demee. Bu fekkente ne ñi nga xam ne dañoo def lu defuwut la, moom saa bu ngoon jotee dañuy woo police ñu ñëw jël leen. Am na fi ñu fi nekk waa police, bu fekkente ne koo xam ne sax jërul muy yandu la, ndawul police ngi fi, ci saasa daf koy dal di yóbbu moom. Su fekkente ne koo xam ne mën na leen la, dana fi yandu añ naan liñ ndox def yëpp, bu ngoonee ñu dajale leen jox jébbal leen yoon, ñu bindal ñu kayit mu.
Su fekkente ne dongo yi nga xam ne dañ leen di for la, wala benn benn nit ñi nga xam ne dañ leen di for te ñu réeroon, am na ci ay kër yoo xam ne ñenn yoo xam ne bu ñu fi nekkee ba ngoon jot, ci kër yooyu lañ leen di yóbbu, teg leen ci condition yu baax nañu fa war a nekkee, doo leen xàmmee ak waa kër ga ba ñu ñuy jot seeni kilifa ñu ñëw jël si leen. Su dee ci wàllu ñooñu nga wax, wax naa la léegi, nettali naa la léegi li nga xam ne moo amoon ci jamonoy Serigne Saliou ci suñu diggante ak ñoom. Yaakaar naa Serigne Saliou amul ku ko ëpp yërmande wala ku ñu mën a wax ne moo ko ëpp yërmande ci nit ñi, jafe na bopp, ndax ñëpp xam nañu yërmandeem. Waaye yërmande nag dafa dàqonte wut ak nos aw doxin ba kenn bañ a loru, kenn bañ a lore. Waxuñu ne bu kenn yalwaan. Ca jamono yooyu sax ñun dañ leen dañoo boo jéggee tali bi jàkkaarloo ak jumaa ji, foofu dañ leen a bàyyi woon ñu di fi toog. Waaye rek dafa dem ba ay rax am ci nag, mu dem ba ëpp, ndax booba xëy na ay benn benn way laago ñoo fa nekkoon, waaye dem na ba ñoo xam ne dara jotu leen, di ay nit ñoo xam ne mën nañoo liggéey, ay góor ak ay jigéen di fi dajaloo, ay mag ak i ndaw, di kar nit ñi, di leen sonal, day mujj delluwaat fa nga xam ne fa la nekkoon avant 1995 97 ba nga xam ne ci la ko Serigne Saliou tere woon. Te loolu soo ko bàyyee mu continuer, jafe-jafe bu mel ne ba fi nekkoon lay mujj andiwaat, anarchie lay andi. Loolu moo tax néewuñu leen, terewuñu ko yalwaan, comme ni ñu ko waxee woon ba tey. Bu dee oto itam terewuñu oto bu sëf. Dañoo wax ne su fekkente ne oto yi la, nañu génn dugg ci mbedd yi, fu ñu fa mën a jëlee seeni client ñu jël ko fa te dem. Su fekkee oto bu demee ne Mbàkke Tuubaa la wala oto yi nga xam ne urbaine la, ku toll fii te am client bu bëgg a wàcc na taxaw mu wàcc mu dem. Su fi tolloo am ku bëgg a yéeg na taxaw mu yéeg mu dem. Waaye nag bu mu fi taxaw di woote, bu mu fi taxaw di woote di ko def ab garage. Su fekkente ne ñi nga xam ne dañu yalwaan la itam, booy dugg ci penc mi am na fa mu yem, boo xam ne lépp tere yi foofu la yem, yi ci des ñu toléré ko, may leen ñu toog foofa. Ku génne ci penc mi ci mbedd ngay dugg, mbedd mooy dugg mu ne buntu mbedd ma, bàyyi nañ leen ñu toog fa, ku leen fa fekk sarax leen. Te yaakaar naa ne ku am yéene yi saraxe seen ku toog nee di yalwaan, sa digganteeg moom matul 10 mètre, yaakaar naa la lay tee nga dem sarax ko ko, xëy na ci yow lay doon, waaye du luñ lay tere. Tere wuñ leen am yalwaan, dafa am barab bu ñu leen tere, barab ba itam nañ fa doon defee moo indi tere gi. Te loolu yaakaar naa ñu bari teg nañ ci seen bët. Fi ñu jógee itam ak fi ñu dem matul 10 mètre, dañoo génnee ci li uuf tali bi dugg ci bunti mbedd yi, nga xam ne bala ngaa dugg menn mbedd mën nga leen a romb. Boo leen am, boo amee yéene saraxe mën leen a saraxe te yàlla tax. Ñi nga xam ne nag dañ cee raxoon te mën a dem liggéey, waaye nekk fi di sonal nit ñi ba nit bu génnee ci jumaa ji da ngay gis koo xam ne day mujj sànq aw xelam daw wuti otoom, ñu kar ko sax ci otoom ba du mën a dem. Ñooñu nag moom dañ leen fiy jëlee. Ñoo xam ne dañoo sàcc, am na ci ñoo xam ne dañoo yor ay ngànnaay lu mel ne ay paaka ak ay dàngam, doon tafu ak sàcc ak yu mel noonu. Am na ci ñoo xam ne dañ doon màndi wala ñu yor drogue wala lu ne demee. Démb sax jàpp nañ fi koo xam ne moom maar détail dafa wax ne dafa rey nit daw ak yeneen yu demee. Yëf yi xeeti ndëngte yëpp daal la ñuy jàpp. Jamono yi ci ginnaaw am na ñaari samba boy yoo xam ne jàpp nañ leen ci biir Baxian, ñu doon sàcc boppi pavillon aluminium yi nga xam ne ñoo fa nekk ak lenn ci ay mbàjj yoo xam ne dañ ko lal ci ay barab. Loolu nag naka jekk daana am itam ci armeel yii. Xëy na nag ne mu siiwee fee, siiw daawu ko siiwee léeg-léeg, ñi ko seq ñoo ko daan xam, waaye mi ngi daan am. Tey ñi ngi leen daan jàpp itam comme ni ñu leen jàppee nii. Raw ci xëy na mën naa doon benn yoon, ñaari yoon nga raw, waaye di ci raw yombul, ndax waxtu wu ne ay nit nga fa te am na ñu nekk ci biir di saytu. Saytu googu sax ci lañ leen jàppee. Li nga wax itam dëgg la, doon nañ sàkku ñu yokkal ñu sécurité bi, waaye xëy na itam ñu ngi koy séntu ba léegi. Am na ci loo xam ne ak seegul, teewul nag ñun yokk nañ suñu vigilance ak mbooloo ma nga xam ne ñoo fa nekk di gën di saytu la fa nekk, waaye nag bu dolli ko it nag ñu jël. Waaw, xam nga barab bi dafa yàgg am ay jékki-jékki rek gis dara muy génn di dox, bu demee ne yi ñu fi Barab bi barabu jaamukaay Yàlla la. Te léeg-léeg nga gis koo xam ne day ñëw tourné ab kilibam. Yaakaar naa am na ay jamono mas nañu fay dégg ku siiw ci réew mi koo xam ne ab taalibe la sax, waaye nag lam doon def méngoowul ak barab bi. Jàppante woon nañ fi ay jàppante yoo xam ne bu ngeen bàyyee xel da ngeen ko fàttali ko. Lu mel noonu nag ginnaaw amoon na fi bañ egg ci loola, ba ku fi ñëwati di filmer da ngay ñëw tàggoo ko. Am na commission communication bu fi nekk, mu xam lan ngay def. Su dee loo xam ne ni lu jub la, amul benn problème, mën ngaa filmer, mën nañ la sax jàppale ci ni nga bëgg. Waaye nag su fekkente ne da ngaa ñëw rek di filmer te xamuñu li ngay filmer fu mu jëm ak lu mu doon ak ci loo koy doyee ji, mën nañoo jekki-jekki rek. Su fekkente ne ku ñëw ñu bàyyi la nga def loolu, mën nañoo jekki-jekki gis loo xam ne dañuy wër di weddee ka coow, te fekk bañ koy def ñu ngi fi woon.